Imam Tidiane Ndao ban ko arrêté, dama déglu Abou Diallo mu ni Sonko ak Diomaye ak régime bii fi nekk dañu arrêté Imam Tidiane Ndao ndax dañuy venger wu ndax li nu jàppoon Oustaz Omar Sall. Mais gaa ñi, dégg ngeen boobu jaxase ak boobu fumiste. Nuyu naa leen gaa yi. Yàlla na nu Yàlla musal ci borom xol bu bon, xolu ki ñaan ak nit ku soxor. Gis nga, am na ñoo xam ne ci àddina buñ la bañee, mbañal googu duñ ci dellu ginnaaw. Même boo leen ñëwee jublu leen di leen defal lu baax sax, du tax ñu dëpp, dañ lay gën a bañ. Am na ñoo xam ni mën na noo bañ nit, bañ nit ba mu àgg ci benn extrémité boo xamante ni da leen di jaral seen bakkan. Bañ nit yow ba jaral na la sax yow nga dee. Non, xam nga, dama leen yàgg a wax ni nit bu la bañee da lay tegal épée de Damoclès, sëgg dee siggi dee. Mënoo def lu mu gis ci àddina. Soo defee lu baax, lu négatif la koy gisee. Maanaam da ngay bañ nit ki ba nga xamante ni sax yow boo doon dee, nit kooku bu ñëwoon sauver la sax, teewul da nga koy bañ. Nit ki la bañ, boo yëkkati woon 1 milliard jox ko ko, jour boobu la mbañeelam sax di gën a commencer ci yow. Loolu nag nattu la. Xam nga, dama seetaan Abou Diallo muy wax ci Ousmane Sonko, mais mu ni Ousmane Sonko moo tëjlu ñoom Farba Ngom, Tahirou Sarr, ay ñoom Lat Diop, boole na ci sax Samuel Sarr. Mu ni lan moo tax Ousmane Sonko tëj leen? Mais Ousmane Sonko dafa soxore nit ñi. Nee na parce que dafa xam ni koor gaa ngi ñëw. Ah, Samuel Sarr da daan dimbali nit ñi ci koor gi, Tahirou Sarr da daan dimbali nit ñi ci koor gi, Lat Diop da daan dimbali nit ci koor gi. Nee na Farba Ngom koor gi da daan dimbali ay nit. Loolu la Ousmane Sonko bañ, moo tax mu tëj leen. Moom dafa qualifié ni Ousmane Sonko moo leen tëj. Même que sax Abdou Karim Gueye Xrum Xax, dégg nga li muy wax? Nee na Ousmane Sonko, waaw, ñoom waxuñu noonu lii, ñëw di jàpp nit ñi. Xam nga, ki daan kaas neen dëkk bi dañuy sàcc alal ji, moom mooy ñëw nii Ousmane Sonko ñoom waroon jàpp gaa yi. Loolu mooy mbañeel. Xam na nit ñi ay sàcc lan de, mais bañ Ousmane Sonko moom jaral na leen ñu cautionné ay sàcc, ñu cautionné ay nit ñoo xam ne li ñu doon kaas démb, ñoom dañ koy war na warax ko ndax bañ benn nit. Ñan ñooy def loolu? Ñi nga xam dañuy autoproclamé nu ay nitu diine lan. Maanaam Abou Diallo, foo ko fekk mi ngi wax tarixa, mi ngi wax daayira, mi ngi wax xadara. C'est bien lu ma bëgg sax, mais est-ce que kooku war na waxe nii, war na cautionné ay sàcc? Abdou Karim Gueye mi wax dañu war a islamiser dëkk bi. Kon nga xam ni mbir mi c'est le cœur, xol la. Nit mën naa fanaan ci jàkk ji, mën naa yor kurusam 24 heures sur 24, mais xol bi la. Moo tax Yàlla ni bu leen ñëwee, seen xol laay jëkk jëkk vérifier. Li may wax nii dama ko xam ci bañ nit, parce que dama koy dund ay nit, dama koy dund ak ay nit, dama koy vécu nii, dama ko xam. Ousmane Sonko, boroom xol yu leer rek ñoo ko bëgg. Ousmane Sonko, nit ko bon du ko bëgg. Ousmane Sonko, nit koo xam ne comme weñ lu tooy nga dal doo ko bëgg. Seetlu ngeen communicateur traditionnel yu bëgg Ousmane Sonko, bu amee it bariwul de. Gis nga ñoom saale biigeeg yooyu ak yooyu. Te pourtant ñitu daara yi, ba Ousmane Sonko ubbee kaamil bi rek, dañ ne waajaa ngi nii. Xam nga, mais nag xam nga, communicateur traditionnel moom soos ak yàpp ak lu tooy la bëgg. Mais ñitu daara yi dañoo bëgg alxuraan. Moo tax ba Ousmane Sonko ban xamee ni mën na alxuraan rek, ñu ne kii lu mu nu wax rek gëm nañ ko, ñit ko jub lan. Xoolaat leen seen bopp ak seen xol yi.
Jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.